Ayca, jaa ngeen jëf gars yi. Badou, yaakaar naa ne ki ñu taxawal kenn dootu ko présenté, Mamadou Lamine Fall, borom Modou moo ñu boole. Yaakaar naa ne ku yàgg a ñëw open press Modou Lo, yàgg nga ko faa fekk muy yëngal di bégal li nga xamante ni mooy supporter yi Modou Lo yi. Tey Modou Lo demoon fi nga xamante ni mooy arène nationale, doon fa jonganteeg Boy Niang, Yàlla may ndam ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Ginnaaw balaa ñuy def dara, ñu jox la nga nuyoo, ñu dugg ak yow ci waxtaan bi. Siyaar na la.
Waaw, mais delloo ziar yéen journalistes yi, kenn mënu leen fay.
Ndeysaan.
Yéen kenn mënu leen fay.
Ndeysaan.
Yéen faroo leen fenn.
Déedéet.
Yéen fu xumbuta neex te dagan ngeen far.
Maa la ko wax.
Yéen kii mooy seen mbër.
Luy doxal yëf yi rek.
Caméra yi waaw, ak micro yi ñooy seen mbër.
Billaay.
Gars yi nañuy bàyyi sénégalais yi di dingat journalistes yi. Journaliste bu dem open press bee dem fee nga ne nii nii, non non. Journaliste li mu war a def loolu lay def.
Liggéeyam rek lay def.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Di nuyu nag sama xarit yoo xam ne wax dëgg Yàlla Modou Lo bu ayee mënu ma taxaw fii sax naan la sarax nii wala ne, parce que am loo xam waru ko wax sax média.
Ndeysaan.
Mais Modou xam na lan moo ñu boole man ak moom.
Ah, daam ñoo xamante ni Modou amee bis dañ lay jàppale ci wàllu ñaan ak yooyu.
Non, dañ may jàppale Khombole parce que y a des politiciens yoo xam ne ay xaritu Modou Lo lañ. Bi may ñëw 100 000 francs la ñu yëkkati na ma Lamine defal sa l'argent de poche.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ablaye Tine l'argent de poche 100 000 francs lañ ma jox.
Salan. L'argent.
Waxuñu ma jëlal dara de, dañ maa jox 100 000 ne ma defal l'argent de poche. Xam nga ne 100 000 Dakar ak Khombole mënut a jeex.
Jeexagul.
Waaye loo koy doyee?
Aja, macha Allah. Mais tey nan nga dundee li nga xamante ni moo xew arène nationale, Modou Lo doon jàkkaarloog Boy Niang, Yàlla may ko
Non, arène nationale waxoon naa leen ci open press bi fii ne leen sama ajana bu ma leere woon ni ma jël bi di reere kon tey ma dee.
loolu. Waaw, wax nga dëgg loolu ba.
Am na ñu ko weddi woon.
Waaw.
Maa ngi xool TikTok gis benn waay bu bind ku dul xalaat dee de lu la neex wax, waaye moom it dama koy ñaan ngir Yàlla mu bindaatal ma ne waa ji lu mu wax looloo am.
Ndeysaan, macha Allah. Mais loolu ba nga koy wax, ban ngëm-ngëm nga amoon wala foo ko tegoon?
Barki sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar, damaa waxtaan ak mbër mi. Fall, dama ne la Fall open press bi Modou xaalis bu bëri la ma jox bi may ñibbi.
Modou Lo. Ndeysaan.
Ci média laay wax de.
Ci média ngay wax. Bawal TV.
Dama ne la damaa dugg ci kër gi tàggoo ne ko damay dem, mu ne ma Lamine xalaatoo loolu. Kañ dem Yoof, ma dem Yoof mu présenté ma soxnaam boo xam ne damay dégg mais musumaa gis.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Toog reer mën leen non combat moo ma indi, Modou daan na damay dem.
Ndeysaan.
Bu ma xëyee nekkaat sama liggéey, bu Modou ayewaatee ma ñëw.
Ndeysaan.
Mais Modou sama diggante ak moom non lantinoor la.
Lantinoor.
Da ngay sol diwlin rek muy dem, amul arrêt.
Tee diw de. Déedéet.
Gars yi nekk fii ci kër gi, am na ay nit yu nekk ci kër gi.
Mais bëgg ki nga bëgg Modou Lo ba tax bu xewlee kenn du la xàmmee, parce que façon melukaan yi du ku nekk moo koy def wala du ku nekk lu ko doomu aadama di jaral. Sër la.
Modou dafa baax. Modou nee naa la Yàlla xolam la koy fay. Modou defaluma dara. Barki sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar, Modou defaluma dara.
Ndeysaan.
Modou pour ma jox ma xaalis ma koy jël sax yaa des problèmes, parce que man namu ma xaalis.
Na moo dara de.
Kuy jóge ay Dakar ba Khombole di yor sa poche 100 000 da ngaa faale fukki dërëm yu la Modou may. Mais gëm bi ma gëm parce que Modou taal na otoom. Biñ daanee Ama Baldé Eumeu Sène dafa am sama ay Khombole waayu ñëw kër Modou bu ko gis.
Waaw. Ndeysaan.
Modou bu doon nelaw 5 heures du matin bu ma ko fëggee barke Serigne Bamba day jóg.
Dafa gore.
Parce que dafa xam lan laa ko jàppee. Modou dafa xam lan laa ko jàppee, xam na ne du xaalis laa ko toppee.
Mais tey bis bi nan nga ko gisee? Gis nañ ni Modou Lo def stade bi ak lim bëreeg Boy Niang.
Boy Niang loolu yëpp waxoon naa leen ko, newoon naa leen fii ci open press bi. Soufflé moo koy booleeg sa waay, moo koy booleeg sa waay, ñoo koy tàggale.
Moo koy booleeg sa waay.
Man nag li may wax sénégalais yi ak journalistes yi, ah man réellement fi mu ne nii summi naa sama mbubu supporter. Waaw, sama mbubu supporter summi naa ko. Waaw, c'est la dernière.
Mais tey li Modou Lo bëree.
Non mais Modou Lo li mu bëre man tey dama ne la dama koo gis sama bët bii moo ma ko may. Avant combat laa ko gis parce que avant combat laa leen waxoon.
Ndeysaan la
Newoon naa leen bu arbitre soufflé barki Serigne Bamba Modou dina ko daan.
dina ko daan.
Danoo yaakaaroon nag waxi saret laa leen di wax wala waxi fausse course. Tey waxi dëgg laa leen wax.
Waxi dëgg la leen.
Noq nan booy ñaa daan ko.
Ayca, léegi dugg na Pikine.
Léegi nag man li may ñaan waa parcelle lillaay wa rasuuli ñu wut Lamine mu mel ne man, parce que man nee naa leen tey laay mujjee dugg Ndakaaru.
Loolu ni ñaan. Hop hop hop, déedéet, ëpp naa.
Non, parce que man topp naa ci nag, gis nga nit boo defee li nga war a def bàyyi da ngay dem nekk ci leneen.
Dinañ la nam.
Ah te man responsabilité laa. Man xoolal xar yaa ngi may xaar, bëy yaa ngi may xaar, fas yaa ngi may xaar.
Kon bi mooy sa dernière solo dem stade.
Waxoon naa ko open press ba te barke sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar tey nga may mujjatee gis Ndakaaru.
Looy wax waa Pikine ginnaaw ba fa sa mbër duggee sept fois am fa sept victoire?
Waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine nañ gëm ne bëre la rek.
Ndeysaan.
Waa Pikine nañ gëm ne bëre la, bëre la rek. Fii jarul ay guerre ak jarul ay wax ju bari. Gis nga mbër nga Yàlla bu la booleeg sa nawle da ngay xam ne sa nawle la la booleel. Ah Nga ñëw bëreeg moom ci ngor ak fulla ak fayda. Man xamal la laay jàppee nit ngor ak fulla ak fayda.
Macha Allah, kontaan na.
Mais gis nga mbëru parcelle yëpp, yal na leen Yàlla may jàmm. Lu ñu bëgg yal na leen ko Serigne Touba Mbacke defal. Modou nag laa min de, mais ay Talfa maa ngi leen di bàyyi xel de, ay ñeneen maa ngi leen di bàyyi xel. Je suis à Khombole nag, mais maa ngi bàyyi xel Tafa.
Macha Allah.
Bu may ñëwaat Talfa moo may indi.
Booy ñëwaat.
Su may ñëwaat di def nii barke borom Madina Talfa moo may indi.
Macha Allah.
Du Ahmed Lo du kenn.
Dégg nga loolu.
Talfa nag dama koy ñaan mu xam ne man Khombole laa dëkk, mais maa ngi koy suivre.
Ndeysaan.
Talfa lu mu génne damay bës zem parce que jàmbaar la.
Zem ko aimé ko. Ndeysaan.
Yàlla bàyyi naa ko Yàlla ak Serigne Touba. Wasalaam.
Macha Allah, kontaan nan.
Ok.
Talfa gémeur bee ngi noonu. Gars yi may leen ñu tuuti gars yi. Ndànk waay. Boy may leen ñu boy puusal. Talfa gémeur bi siyaar nan la.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi bëgg de.
Waaw, delloo bëgg bi wér.
Ndeysaan. Mais tey ñu gis Talfa bu ñëw stade tànk jër. Tuus mayul sax Boy Niang mu tuus. Jamono ji Boy Niang di tuus la Talfa wàcc ruube stade bi. Lu waral lool?
Non, gis nga suñu grand moo xewle. Bu xewle ñun dara du parcelle rek moo ñu ñor. Ñun parcelle rek la ñuy topp. Ñun alalu Baye Fall yi lan. Baye Fall rek ñu moom. Bilaay walaay waaw.
Mais tey diggante Modou Lo ak nga xamante ni mooy Boy Niang, ku ne gis na la fa xew. Modou Lo daan Boy Niang. Tey Talfa nan la gisee li nga xamante ni moo xew ci stade bi?
Waaw, gis nga noonu rek la mën a demee ah. Ku la ji si néeg bu lëndëm moo lay wan fu ngay toog. Ñun Modou rek la ñuy topp. Boy Niang nag amaana champion la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm quoi. Waaw, di féliciter Modou bu baax, di wax ndam li Yàlla na ko jig. Waaw.
Mais dañoo gis combat bi seen face to face yi metti woon lool. Boy Niang ñeme ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Boo musaana seetaan lool Boy Niang di def Modou Lo, Talfa nan la ko daan dundee?
Non, man am na interview yu ma ko wax sax. Modou kenn xamul lu mu doon. Modou boo ko gisee nii mën nga ko def lu la neex. Waaw, boo leen duggee si géew bi ba tëj barrière yi ba yaag arbitre dong des fa. Waaw, sëñ Fallou ñëpp gis nañ.
Ñëpp gis nañ, macha Allah.
Waaw waaw.
Mais tey dañoo gis Modou Lo ba mu dugg see ci stade bi, ni stade bi mel, waa Parcelles ñëpp génn wuy si ko. Talfa nan la gisee loolu?
Non, gis na gars yi Modou bu xewlee ñëpp ay génn. Waaw, parce que làmb affaire rek gox la, affaire dëkk la. Fii xam nga ragal féete day xañ a wërsëg. Ñun suñ dëkk bi moo ñu ñor, ñun moom lañ am.
Ndeysaan.
Ku ñuy topp suñ ñuy topp. Waaw, te si fii la ñuy dee bu soobee suñu borom. Waaw.
Mais dañoo gis kuy jël exemple ci dañoo war a booloo jël ko ci fi nga xamante ni mooy waa Parcelles. Loolu lan la leen?
Waaw, gis na parcelle ñii dañ naan 100%, ñi naan nii parcelle famille la. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Man tout tànk yi rek laay àndal. Man ni ma mel ni gaw ma succès, gaw ma dara. Man Baay Faal laa. Waaw.
Ay ca tey boo ñu doon tojal li nga xamante ni moom la Modou Lo bëre ak Boy Niang, Talfa xaaroon na lu mel noonu?
Waaw, gis na bëre moom reenu ñàmbi la quoi. Am na interview yoo xam foo ko foogewul rek lay ñëwee. Waaw. Ñëpp gis na làmb ni mu demee. Waaw.
Mais tey dañoo gis Boy Niang bu ñëw taxaw dëggal boppam, léewtoo ki nga xamante ni mooy Modou Lo ba arbitre sifflé, Talfa nan la ko dundee?
Non, xam nga Boy Niang moom mbër bu ne ak ni muy bëree quoi, moom noonu lay bëree moom. Waaw, day xalaat quoi. Waaw, te moom du xalaat. Waaw.
Kon Boy Niang tey da doon xalaat.
Non, Boy Niang yéen ñëpp xam ngeen ni moom buy ñëw si làmb noonu lay bëree. Waaw.
Lan nga jàpp ni erreur boobu la Boy Niang def tey ba Modou Lo daan?
Non, deful benn erreur, xam nga grand bi moom mooy loolu. Waaw, moom gamer la quoi. Waaw, bilaay.
Yaa ko jox ci géem yi.
Non, waaw. Instant nii am na lu xam ne war naa ko këlëm. Après man mën naa eggali mission bi de.
Ah bon?
Waaw.
Mais attends Talfa, may ñu taxawal taxawal taxawal, non taxawal, daa wax wax. Talfa daa am lu mu wax. Talfa daa am lu mu wax. Talfa, ban mission ngay àggale?
Waaw, man après naa ko këlëm. Waaw.
Xam nga Modou Lo dafa dugg par Pikine daan fa sept fois. Mission boobu nga bëgg a àggali wala ban mission?
Non, daa am mission bu may eggali.
Dañuy wax mission bi.
Non, daa am mission bu may eggali. Waaw.
Mais dañuy ñëw ci yow. Combat Talfa jafe na lool. Lu ko waral?
Torop. Si adversaire yi rek, adversaire yi.
Adversaire yi.
Adversaire yi. Waaw, mais man moom pare naa quoi. Waaw.
Ñan ñooy ay potentiel adversaire u Talfa?
Non, yéen waa làmb xam ngeen. Man fii laa nekk si làmb. Ñi ma war a bëre làmb xam nañ ko. Waaw. Tey jii ku daan mbaytin rek xam nga. Waaw, mbaytin rek doy na.
Kenn mënatu ko bañ.
Limatuma ñeneen ñi. Waaw.
Mais keroog gis nañ Tyson 2 dugg si ci làmb ji nga taxal koy pot bugg a bëreeg moom, lan la?
Parce que samay morom tey jii nekkul sax tey jii deux man sama choix la wala leen dama koy topp di ko laaj nii wala leen. Mais tey jii comme samay morom ñemewun ma. Samay grand ñu may ma chance, may ma loxo ma yëg si kaw. Waaw waaw.
Mais keroog la 25 amoon na combat yu bëri yu fa am. Ñii daan ñii daanu. Talfa am na foofu adversaire.
Waaw, fépp la am adversaire. Man lamb bu ñëw rek chaque dimanche ma am adversaire. Waaw waaw.
Mais sa digganteeg Tony Junior moom amateur yi bëgg nañ ko de, lan la?
Non, bëgg nañ ko mais xëy na suñu borom moo ko tuddagul rek wax dëgg Yàlla.
Mais Talfa bëgg na ko.
Waaw. Non, sëñ Fallou kenn mënul wax lépp quoi. Man maa ngi déglu staff bi rek. Lu wax rek ma géem loolu.
Talfa.
Ki ne Talfa.
Loolu la booy wax de.
Waaw. Talfa.
Boy Niang. Waaw. Ala koy géem a géem li si ginnaawam. Talfa Boy Niang billahi.
Yow Talfa bi booy nee na yàgg Boy Niang.
Non booy xam nañ kin yor. Kin yor man nga ñëw toll nu la neex. Waaw. Mais war bi sifflé. Loolu la neen la. Waaw.
Am na solo.
Sëñ Fall.
Kontaan nan, mu ngi noonu.